Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala afdal basar sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi wa xayri xadimihi. Mbokki taaliba yi, mbokki daara Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di ziyaara. Seenum ndongo Mahmoudan Thiam, ñu ngi jiital suñu nuyoo ak suñu ziyaar, di ñaanal Yàlla Cheikh Mahamadou Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba mboolem naa lim naa liggéey borom Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan suñu borom kàttanal ko ba mboolem naa lim naa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murid bi yëpp mu àggale ko. Mbokki, tey dañoo ñëw ak yéen si jotaay spécial maam Cheikh Ibrahima Fall ci bisu màgg wi ñu nekk, muy 20 fan ci weeru koor. Déglul ma wax la bis ba ndax mu wóor, 20 fan la ci weeru koor, bisub li weer la mbir wóor, Cheikh Ibrahima war ay pexe. Loolu waxu Cheikh Moussa Ka la mbokk yi, ku ne xam na ni 20 fan ci weeru koor la Cheikh Ibrahima Fall gisanteeg borom Tuubaa. Muy del si tey kon mbokk yi tombeek laylatu xadar, kon mu nekk nuur ala nuur. Moo tax mbokk yi ñu dalal tey sunu ñaari mbokk di Serigne Khadim Diagne ak Serigne Moustapha Salih Sow. Ñi ñaari borom xam-xam di ñaar ñoo xam ni ñu am yitte lañ ci xam-xam. Serigne Khadim Diagne di ab historien, di gëstukat, di ko xamante ni xam-xam da ko yitteel ak mboolem lu yëngu ci yoonu murit. Serigne Moustapha Salih Sow, bu leen ko bëggee président, dañuy wax ni Serigne Salih Sow mooy baayam. Serigne Salih Sow ku ne xam na ko ci taxaw gum doon taxaw islam ak nu mu yàggee taxawal yoonu murit. Kon kooku mooy Cheikh Moustapha moom Serigne Salih Sow menn mi ngeen xam. Kon ñoom ñaar lañ bëgg a àndal maanaam jotaay wu am solo bii. Ñu ngi nuyu mboolem daara ji nag, waaye rawatina ñuy beral nuyoo sëñ Mor Dieng mi nga xam ni mooy saytu liggéey bi. Kon mbokk yi dañuy njëkk a dalal Serigne Khadim Diagne rek, nuyu ko di ko laaj maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall lañ bëggoon a xam mooy kan, ana fan la feeñee jamono. Maam Cheikh Ibrahima Fall fan la feeñee jamono, bu nu ko mu dikkal ñu ci ak xamal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy kan ak aw askanam. Ayta bismillah, kon mbokk yi ñëw marché teewlu Serigne Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw sëñ Dan, maa ngi ziar bu baax. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall cosaanam njàmbur njàmbur la, maanaam njàmbur njàmbur la. Duñu waxee nag njàmbur nag ak wax ni njàmbur njàmbur la, liñ ci bëgg a wax mooy dafa amoon benn statut spécial bu xam ni njàmbur amoon na ko ci biir Sénégal, donte ci Kajoor la nekkoon, waaye nekk gém nekk Kajoor dafa mel ni Suisse ci biir Europe. Suisse ci biir Europe, Suisse guerre bi muy première ba ci deuxième guerre mondiale, lu Europe di ñàng-ñàng, Suisse moom benn bomb laalu ko. Li ko waral mooy dafa amoon statut particulier bu xam ne amoon na ko, statut spécial. Njàmbur tamit noonu la ko amoon, noonu la ko amoon. Moo tax ñu tuddee leen njàmbur njàmbur yi. Ñoom coow li lu mu bari bari ñoom duñ ci bokk. Loolu leen ko may nag seen ak yeewu, waaye tamit seen nekk dëkk nit ñu xam ni kenn mënu leen a fee, kenn mënu leen fee bàyyi. Ku leen fi bàyyi rek say mbir du wéy. Loolu lañ jàppoon, ndax ay sëriñ lañ woon yoo xam ni dañoo jàppoon seen njàmbur, amoon ak nangu, maanaam nangu ci ñaan, ba maanaam ñu bari dañ leen a bàyyi woon xel. Waaye tamit njàmbur fi mu nekk, dëkk bi ci boppam fi mu nekk, xam ni dafa nekkoon benn carrefour, zone de circulation bu xam ne marchandise yi nga xam ne ñooy jóge Mali, yii di jóge Maghreb, maanaam côté Maroc, Mauritanie, maanaam yooyu yëpp duñ bëggaan dugg ci dëkk réew mi, foofu faw nañu foofu dañuy jaar. Kon commerce bi, activité commerce bi nga xam ne moo fa doonoon activité dominante ci wet googu, ci réewum njàmbur googu, taxoon na ñoom ñu tàmma jaxasoo ak ay nit ak ay njaxasante nit, te loolu dina am jeexintal bu nga xam ne dina ko def ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba Sëriñ Tuubaa mas na ko wax ne ko, mas na ko wax ni kaay jàngal fere ni ñu yore soxna, ndax yor nga xeeti njaxasante yépp te teew sa kër keroog la gën a neex. Xeet yooyu maanaam day mel ne ak njàmbur njàmbur daa tàmm gis njaxasante nit yu bari, tàmm jëflante ak ñoom ci ak diplomatie. Ñoom dañoo teel a am diplomatie. Foofu nag la maam Cheikh Ibrahima Fall gane àdduna. Dañuy wax ni suñ borom du la naree dimbali.
Dalay tàggat, day fexe condition yi nga xam ni mission bi nga war a jouer, condition yëpp mu réunir ko ngir nga mën a taxaw sa ñaari tànk pour mission bi du egsi rek nga mën koo gàddu. Muy mel ni yónente yu bari ni leen suñu borom defee ay sàmm, xam ni mission bii di ñëwaat te nekk seen kanam te mooy mission nubuwa gi ak risaale gi, dañoo war a sàmm ay nit, womat ay nit, comme ni xale yore yatam jiital ay xaram. Nii tamit njaxasante nit yi maam Serap Fall teel a jaxasool, li ko waral mooy njàmbur gi mu dëkk juddoo fa, ndax mu ngi juddoo ci dëkk buñ naan Njabi Fall. Waaw, Njabi Fall, man source yi ma yor nee nañ foofu la dëkk, te Njabi Fall mu ngi nekk ci biir njàmbur, te njàmbur tamit di am di benn zone bu spéciale ci biir Kajoor. Comme ni ma la ko waxee, njàmbur nekkoon ci diggante benn carrefour bu xam ni zone de circulation marchandise yi jóge Mali ak Maghrib ak ci biir Sénégal. Ku bëgg a jàll ci beneen wet ka rek faw nga jaar njàmbur. Kon njàmbur activité dominante bi fa amoon mooy commerce, waaye tamit nit njaxasante nit ya fa tàmma dal ak njaxasante culture ya fa ak produit yeeg yooyu yëpp defoon nañ njàmbur benn dëkk bu xam ni dëkk bu kenn bañ kenn doonoon na dëkk bu xam ni kenn mënu koo sàggane, te nga doon ab nit kuy yëngu ci wàllu commerce wala wàllu yaxantoog xeet yooyu. Foofu la maam Serap Fall gane àdduna, waaye foofu tamit la màggee, waaye tamit foofu tamit la amee philosophie bi nga xam ni mooy philosophie de la communication, waaye tamit foofu tamit la jàngi philosophie bi nga xam ni moo ko may mu am réussite économique bi nga xam ni wàll na ko yoonu murit, wàll na ko yoonu murit. Kon foofu mën nañ faa jàngatee personnalité bi mu am, waaye bokkut ak après diplomatie bi nga xam ni joué waat na ko ci biir tubaab yi. Dinaa la liiral benn rapport bu xam ne tubaab yi ñoo ko bind ci moom, di wan nim muy diplomatie bi nga xam ne mu ngi koy joué ak ñoom, donte sëriñam jamono jooju tubaab yi jàppee nañ ko mooy seen ennemi bi gën a mag, waaye moom mi nga xam ni ndax logique moo waroon moo doonoon leen l'ami de ton ennemi est ton ennemi, sa xaritu noon sa noon la. Ñoom jàpp nañu sëñ jàppee nañ Sëñ Tuubaa seen noon, waaye xam nañu Cheikh Ibrahima Fall mooy xaritu Sëñ Tuubaa. Kon logiquement Cheikh Ibrahima Fall seen noon la war a doon, et pourtant tubaab bi reconnaître ne moom du seen noon. Loolu nag li ko may mooy yar gi mu yaroo njàmbur, teel xam jaxasoo, teel a xam jaxasoo, teel a xam communication, waaye tamit teel a xam li mu bëgg ak nan la koy utee. Loolu juddu gi mu juddoo njabi doon ab njàmbur njàmbur, teel a jaxasoo nit ñi, te njàmbur amoon benn statut particulier ci biir Sénégal, loolu moo ko may.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Khadim ci leeral gu am solo googu ci cosaan ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Xamal nga ñu njàmbur njàmbur la ak li ci aju. Kon dañuy dalal sëñ Moustapha rek. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Waaw, ñun nag bëggoon nga leeral lañu rek maam Cheikh Ibrahima Fall ban wàccuwaay la am ci yoonu murit ak nu mu jébaloo ci sëriñ bi. Waaw, loolu lañ bëgg nga indi ñu ak leeral. Waaw, kon ñu maase teewlu sëñ Moustapha mu nuyoo indi première kàddu incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw kay, jërëjëf Cheikh Mouhamadan Thiam, maa ngi lay ziarewaat bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne mooy 20 fani koor, nga xam ne siiwee na ne ci la Cheikh Ibrahima Fall gise woon ak sëriñ bi, wala ci la jébbalu woon ci moom. Am na wuute gu am nag ci gise gi ak jébbalu gi. Am na ñu wax ne 20 fan ci lañ jébal ga mat, waaye ñëw ak ñëwam ak gisee ga laata 20 fan yi la. Waaye sëñ Moussa Ka moom dafa wax ne ma wax la bis ba ndax ma wóor, 20 fan ci weeru koor, bisub dibéer la mbir ma wóor, Fall njaga yaar yi pexe. Cheikh Ibrahima Fall nag jëmm la joo xam ne laata moo ñëw ci Serigne Touba sax Yàlla suñu borom defoon na ko dara, tey waajuram xamoon nañ ci moom lool. Waaw, ndax maam Abdou Awa Ndiaye Moo nettali ne Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw jamono yaram wi dafa amooni kawar. Moo waxit ne Cheikh Ibra Fall nekkutoon koo xam ne yii gaar gone yi ci da ngay judd sa gémmiñ doo ami bëñ, ngay ami benn di amee ñaar ñuy foq. Nee na loolu dalu ko woon. Bi muy gane jamono ay bëñ yu mat la àndaale, waaw, 32 bëñ la àndaale, waaw. Gannaaw ko sax nee ñu yóbbu nañ ko jare ci maamam ngir mu xool mbir moomu nu mu demee, jàng li mu war a jàng ci xam-xam, daal di soobu ci njàngum diineem ba jot caa jàngus lëf, waaye boromam xamal ko li xew. Mu daal di ànd ak rakkam Maam Saliou Fall di wër sëriñ bu mag bi ba ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa sëriñ bi, daal di koy jox boppam. Fi wàccuwaayub Cheikh Ibrahima Fall di njëkk a tàmbalee mooy murit xam li mu bëgg. Cheikh Ibrahima Fall ñëw Sëriñ Tuubaa li muy doon kilifa doon kilifa lu nekk nekk fa moom, Sëriñ Tuubaa xam na li war ci murit, ku ko topp xam na li war ci yow. Waaye teewut Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee balaa moo bàyyeeg sëriñ bi boppam da ko wax li ko tax a ñëw. Moom ñëwut rek jébbal ko boppam toog ne ko noo def ci man ak loo def ci man baax na, déedéet. Inni lam yuxrij ni min bayti, li ma génnee sama kër nag laa bëgg nga xam ko. Inni lam yuxrij ni min bayti illa talabu cheikhin muwassilin ajidu min xaalihi nuura xaqin tandafa amaamahu zulmaatul xalqi wa tanjili bi xayaatul xaqi wa inni law lam ajid mimman hazihi sifatuhu illa xabruhu la balaxani sidqu niyati fihi amali wa inni ubayi'uka ala an la uhza min ad-dunya bi sha'ratin wa innama hammillahu wa daarul axira. Dara génnewu ma sama kër lu dul sàkku sëriñ boo xam ne day àggale ci Yàlla, sëriñ boo xam ne bu ma duggee ci biiram xaalam dana fekk ci biir xaalam leeru dëgg goo xam ne lëndëmaay ak bindeef yi da koy wuññi. Waaw, leeru dëgg goo xam ne day dunduk dëgg gi muy sunu borom day fese ci moom. Loolu wax ju xóot la, wax ju xóot la. Nee na daat ne ko lii ma bëgg nag moom boo ko mënut sun wala gisuma ku ko mën, ma fekk ñu ne ma ki ko mënoon daal faatu na, fii lañ ko suul, danaa toog ca bàmmeel ba Pastef bi ma am di ko liggéeyal di ko liggéeyal di ko liggéeyal ba am fa li ma fa bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko maag yow a bokk Pastef daa mel ne wala jege nañ, ndax Sëñ Mouhamadou Bachir dafa wax ne wa huwa min firsaani niyyati wa cheikh yi. Sëñ Tuubaa ay yéeneem kenn dabu ko ca, waaye dane moom day neexoon ak ab yéene Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa kenn kuy neexook moom yéene amut. Sëñ Tuubaa fa yéeneem di fanaan kenn genn góor Yàlla xëyewu fa. Waaw, waaye Sëñ Basiiru moom nee na min firsaani niyyati wa cheikh yi, maanaam yéeneem dàkk na yéeneem sëriñam ba. Waaw, daa mel ne yéeneem xelmati na wala genn batinam yéeneem sëriñam ba. Nee na sëriñ bi ne ko man it day bu ma fekkutoon ci jamono kii may liggéeyal lu dul biddiw yi ngi koy tiim, biddiw yi daan na ko tiim, suuf si daan na fi dox, daan na xool garab yi, daan na nangam, biddiw yooyu daan ko tiim di ma tiim dong doy na ma ma am Pastef. Xam nga moo tax Sëñ Tuubaa na mu tey ma kenn fii ne faaw sëñ bi jiitoo koy point. Xam nga koo gis bàmmeelam xam nga ne fii la tëdd, waaye ki nga gisut bàmmeelam xam nga fu ñu ko suul, biddiw yi daan na ko tiim dong, nee na ko man danaa am ngërëm, danaa am ngërëmam. Wàccuwaayam fi mu njëkk a tàmbalee mooy sëriñ bi ne ko maa ngi lay jaay, maa ngi nangul la sa jaayante ci nga yëkkati sa yitte jëpp jëme ci Yàlla. Maa ngi lay nangut sa jaayante ci di wala tarju fi dunya arishan yuzillu ko, bul yaakaar ne àdduna di nga fi am mbaar mu lay keral. Nang loolu ci dégg-déggin mooy sa àdduna ci naaj nga nar a dëkk. Bul yaakaar ci àdduna mbaar mu lay keral, waxuma laa nag ngay am njaboot, waxuma laa nga ne da ngay am kër. Xam nga loolu la sëriñ boo xanteeg moom ma nga ca Minanul Baaxil Xadim. Jàngat gu njëkk gi mooy Cheikh Ibra wax na li mu bëgg, Sëñ Tuubaa xoolee ko koy may, xoolee ko koy may ni mette. Doo am njaboot ci àdduna, doo am kër, jàppal ne ker gu lay keral sax ci àdduna du te xamagoo ñaata at ngay dund. Waa ku nar a koo xam ne Yàlla may na la 100 at te xamoo ci dara, ku nar a dund 100 at nag Jébbalu jib sëriñ mu ne la ba ngay faatu ker du la tiim, mbaar mu lay tiim moom doo ko fi am fii ci àdduna. Loolu bu doon am Moustapha Sow danaan ko sëñ bi ñaanal ma, loolu metti na. Loolu bu doon keneen danaan ñaanal ma, metti na. Waaye teewut sëriñ bi da ko Cheikh Ibra da koo nangu, daal di wéy soobu ci liggéey ba. Moo tax yi dikkal ko ci yu am nag njaboot, am na kër, ay kër, am na ay kër, am na ay mbaar yu koy keral, am na lépp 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 la nga xam ne sëriñ bi sartante woon nañ ko. Loolu la Cheikh Moustapha Sall naan sëriñ bi daf lay nattu, daf lay nattu. Mu ngi mel ne mi doon ci misaal naan doon ci mel ne ma doon misaal nattu diw mi ne ko dama lay yónni Mbàkke waaye da ngay dox, fekk maa ngi yebal oto boo xam ne mu ngi ci yoon wi di ko xaar, ne ko demal di ko xool ndax sama pësteef jaral pësteefam sama yónnente jaral na ko dox Mbàkkeem fi yam déet. Nee na mu jàdd, bu jàddee ba ci rompee jumaa ji oto bi ne ko kaay ma yóbbu la. Maanaam dañ lay mel ne dañ lay dikk ak ñàkk ci kanam, waaye ñàkk googu ñu lay dig ci kanam boo sooboo rek joxe sa lépp ci kanam lañ la doon dig ne doo ko am, boo demee day mel ne loola day doon ab sa kër mooy doon marché ba. Waaw, day mel ne sa kër mooy doon marché ba.
Ok, jërëjëf Cheikh Moustapha, am na solo lool macha allah. Jànget it nañ tamit bu bari am na ci maanaam diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak borom Touba, seen gise gu am solo googu ci pas-pas bi nga xamante ne lay feeñal rek, bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall am na ko, waaye himma ak yitte ak waxante googu mu waxante ak sëriñ bi lu am solo la, lu am solo la, bég nañ ci lool. Kon dañuy déglu sëñ Xaadim rek moom it ba tey mu indil ñu mu wéy rek fi mu nekkoon ci leeral na askan maam Cheikh Ibrahima Fall ak wàccuwaay bi nga xam ne am na. Kon sëñ Xaadim bismillah, ñu ngi lay teewlu.
Waaw, li jëm ci askanu maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu nguur, ci waajuram ñi nga xam ni mooy Geño Fall gi, maamam Lamaan Décëf Njóogu, waaye tamit Damel Atman Fall, ñoom ci foofu la soqeekoo. Te ñooñu ay gétt lañ, ay gétt. Te Kajoor ñetti meen ñoo fa am, ñetti meen ñoo daan fa falu. Da ngay bokk ci Geño Fall gi nga xam ne maam Cheikh Fall bokk na ci, ba pare bokk ci meenum gétt. Gétt ñoom ay olof lañ, seeni maam ay olof lañ, ñoo ngi jóge Jolof, soxna Seynabu moo tax ñoom ñu jëlaat ci njaayeen yi waa Njare, xam ci njaayeenu Jolof gi la. Waaye tamit da ngay bokk ci Tooro Dorobe ñoom ñoo ngi jóge Fuuta comme Fuuta Tooro. Waaye tamit da ngay wala nga bokk ci Gelwaar, meenu Gelwaar. Gelwaar yi ñoo ngi jóge Siin Saalum. Kon maam Sera Fall kon am na ñaari condition yu ko permettre mu mën a falu doon damel teeñ. Mooy lan? Fall la, Geño Fall la, ba pare gétt la, mu ngi bokk ci meenu gétt. Ba pare soxna Seynabu tamit maanaam askan bi mu bokk tamit askanu njaayeen la, te njaayeen doon dàqee ñoom ñooy doon buur Jolof ya. Kon du toppoon maanaam mbirum àdduna rek mën naa dem ba falu buur, mën naa dem ba falu buur. Waaye nag tawfiix jim am mooy ay woy juróom bi ko jur, woy juróom sëñ Ahmadou Roqee Fall, moom daa teel a topp ak cëriñ, ndax moom yaayam ni ki maam Serama Fall ci njaayeen gi la bokk, njaayeenu njare. Te njare ñoom ñëpp xam nañ ni ay sëriñ lañu woon yu xam ni comme ni ma ko waxee ci njàmbur, respecté woon nañ leen ngir liñ xam, ngir seenu mën a ñaan ak seen mën a dogoog yooyu xeet yooyu nga xam ne buuru Kajoor yi ak buuru Jolof yi ak buuru Siin Saalum yi dañ leen a respecté woon ngir ñaan gi ñu xam, ba tax maanaam kuy am sa ay moom da nga leen koy mooy ñoom ñooñu. Ba yàggul sax buur daaw dugg seen dëkk di fa laaj xeetu moyal wala impôt, ba ci tubaab yi sax, ba ci tubaab yi. Kon moom du toppoon loolu mën naa doon buur. Waaye nag doo xoolee lu tax suñ borom boole ko ci askan boobu, du ñëwoon def, duñ bokkoon ci beneen askan bu suufe ñëw def lim def Sëriñ Tuubaa, dañ naan askanam daa suufe rek, kon du suufelee boppam day lu jaadu. Waaye dañ ko boole ci askan wi xam ni ñooy askan wi xam ni ci kaw lañ daan leen xoolee, ñu gis ko mu ñëw yegg ci suuf. Loolu day mel ni mise en scène bu suñu borom def ngir bëgg a jàngale.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Waaw, loolu de moo ñuy wan ni kon aw askan lu am solo la, ndax buñ delloo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni suñ borom daf ma tànn ci xeet wi gën ci xeet yi, tànn ma ci askan wi gën ci askan wi mooy Xuraysh, tànnaan ma gën ci ma doon ki gën ci nit ñi.
Kon tànneefu tànneef la. Buñ xoolee tamit askan maam Cheikh Ibrahima Fall, kon ba tey dañuy gis ni borom askan wu am solo la, askan wu riche la. Kon dafa mel ni ak askan wu yëpp li muy rëy, li muy riche riche ak cër yu am yëpp, mu jaay ko la mu ko jëndee. Kon mbokk mi lu ko war a jar lay doon. Kon ba tey lañuy joxaat Sëñ Moustapha rek mu dellu si waat kon ci manzila bi, wàccuwaay yi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall am na ko ba tey, ndax loolu bu day safoo ci waxu Sëñ Xaadim gi rek, mooy daye ji mu am ak ni mu jaayee lépp jëndee ko ak taalibe. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu teewlu sëñ Moustapha. Bismillah, sëñ Moustapha.
Bokk na ci wàccuwaayub Cheikh Ibra Fall ba tey jàngale, waaye jàngale goo xam ne néewutoon ne daf doon jël xalima sëpp ci daa sippi daa di bind ci kaw yi fegg wala yi alliwo wala ci kaw yi kayit, déedéet. Làmmiñu dëgg la jël ak jëfi dëgg bind ko ci xoli taalibe yi, galeen ca nu doon niti dëgg, nit ñu xam li ñu bëgg waaye xam la leen war envers la ñu bëgg. Cheikh Ibra Fall waxoon na ne képp koo xam ne bëgg nga Serigne Touba te muy dëgg, jëlal sa lépp jox ko sëriñ bi. Boo xamee ne jël nga sa lépp jox ko, dana comp tuutem jox la, te sëriñ bi kum comp tuutem jox la, gënee nga ñépp seen lépp. Waaw, waxoon na sëñ ba yaaram ne ko topp naa Serigne Touba comme ni mu waree, ba tax na ni ma ko toppee ku ci dolli lenn du la jariñ waaye da lay lor. Waaw, wàccuwaayam boobu bokk na ca daawut nuyu Serigne Touba lu dul ne dafa jàpp. Nee ñu sëñ Malick Bassine si sax daana def lu demee noonu. Nee nañ moom bu yónniwaan nit ci kër sëñ Touba, boo ñëwee koo mënti doon bala laa nuyu daa jàpp, donte doomam nga, donte gone gu ndaw nga. Wàccuwaayu Cheikh Ibra Fall bokk na sëñ Touba moo misaal ne Cheikh Ibra Fall moo ko njëkk a defal li saxaaba ya daan defal yenent bi. Mooy lan? Nee na sëñ Basir dane lam yushir ila muridihi ila tabarruki bihi wa tanzimi xaalihi walakin bahrahum nuura taxaquqihi bil xaqaiq al qudsiyati fahamu bihi. Daal di waxaat ne xakaa alaya annahu kaana awwalu man amala bi haza maahu Cheikh Ibrahima Fall, annahu kaana maahu fi safarin xata nazalu manzilan la yuridu salaata fi ba'di arbadi Mbàkke Kajoor. Nee na Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Tuubaa, Sëñ Basiru dafa wax ne sëñ Tuubaa moo ne ko mësta junj ci benn murid naan la del barkeelu ci man, déedéet, mosu ko wax kenn. Nee na waaye nag fi mu tàmbalee moom Cheikh Ibra Fall la, sëñ Basiru moo ko nettali ci Minanul Baaqil Xadiim, sëñ Tuubaa ko nettali. Mu ne ko ki ko njëkk a jëfanteeg man moom xam naa ne nag mooy Cheikh Ibra Fall, donte mosuma ko wax kenn waaye xam naa fa mu tàmbalee nag Cheikh Ibra Fall la ko njëkk a jëfee. Dañoo ne ko kañ, mu ne ko dañoo àndoon bis ci lenn ci banlieue yëpp Mbàkke Kajoor, maanaam kër yi féete gannaaw rek. Nee na ma ñu wàcc ab jotaay, ma commencé jàpp. Nee na mu ñëw sëgg, njàppit mi rot ci man, mu koy for di ko daar raax ci yaramam ak suuf seeg bàq bi ak di mar di mar di mar di mar li ci toq. Sëñ Tuubaa ne li gën a yéeme mooy man mii jàng naa ci téere waaye mosuma gis ku ñuy defal lii. Man mii mu koy defal tey mosuma teg bët ku ñu koy defal man, sàkkaak nag ma xëy xëy ñu di ma ko defal. Murit bii di ma ko defal di Ibra Faal it mësta teg ci bëtam kuñ koy defal tey téere ya loola nekk moom jotu koo jàng. Kon fu mu ko xamee? Kon waxi sëñ Musaa Ka ja day dikkaat, mës nay xibaar ak jébbulam bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa am murit, tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexe murit. Kon yàlla ko tegtal yoon wa, yoon wa mooy lan? Lii muy jëf ak sëñ Tuubaa, baraw pexe murit te am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texe. Waaw, mu nekk ci sëriñ bi di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba sëriñ bi jox ko ngërëm ci 17 fan ci weeru gàmmu ci atum 1306. Loola nag laataa sëriñ bi dem Tuubaa la woon. Sëriñ bi yebal ko Ndar ca maam As Kamara, mu dem fa sanc fa dëkkam yooyee mu fa sanc, defar ñu baree baree bare. C'est vrai, bokk na ci yitteem mooy doomi buur yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ jébbuloo ñee ñu daan yónni seen maam ñuy dem, ñooña sëriñ bi seexal leen, bu leen sëriñ bi yebalee ca ñooña Mën nañ leen a am toq gu ñu xeeb, lu ñu leen xeebe ci seeni xol. Waaye Sëñ Tuubaa moo daan def ceddo yi nga xam ne ñoo jébbalu, mu jox leen Cheikh Ibra Fall, ndax dereti buur gi daw ci seen yaram mooy daw ci dereti, mooy daw ci yaramu Cheikh Ibra Fall, te faalewut ngir gi ñu yor, ndax nguuru Sëñ Tuubaa la faale. Da ngay gis sëñ Moussa Ka naan ko yaa tax ba Abdullahi xaar taxaw fi buntu di fa xaar, oyof lu bay lekk daxaar ngir sopp Bamba miy joxe, te xam ne seeni baayam moom feleer bu taalagul kanoom ku ma si gis ay jamonoom xolam ba daawul nox noxi bu la ci sàq ki sugeer. Yaa tax ba dañ daa solo ko soli kur, yaa tax ba dina di fa leer faar njaga yaare yi pexe diggante njukkeeg jamatin dañ daa dajee naani butéel. Nga xam ne loolu li muy tegtale mooy Sëñ Tuubaa xam gi mu xam fi mu mënee, mu féetale ko foofu, muy tarbiya doomi buur yeeg ñooñu.
Parce que jërëjëfati Cheikh Moustapha, jërëjëfati. Ay waay, kàddu yi am na solo lool mbokk yi, te leer na te yéeme na. Waaw, nga gis ni wàccuwaay bi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko ci kër sëriñ bi, nga xam ni xoolal kii di Mbaaxaan Diop, keroog ba mu jébbaloo ci sëriñ bi, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko booleel, moo ko tuddee Abdul Xafoor. Waaw, yaa yóbbu Mbaaxaan ca Abdul Xafoor, yaa tax mu sànni yetu buur foofu yetu ngëm di ko doxe. Kon loolu am solo. Kon sëñ Xaadim, di nga daan wax rek ci fichier yi nga xamante ni tubaab bi daan nañ ko remplir ci Cheikh Ibrahima Fall, nga dikkal ñu si ñu teewlu sëñ Xaadim incha allah. Sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ziyaara. Bismillah, sëñ Xaadim.
Waaw, doo xoolee fiche de renseignement bi nga xam ni administration coloniale dressé na ko ci Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi ci wax ni l'attitude de Ibra Fall a toujours été irréprochable, wala l'attitude de Cheikh Ibra Fall a toujours été irréprochable. Maanaam jëflante gi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall mu ngi koy jëflanteeg ñun, jëflante gu mucc ayib la, amul benn ayib buy jóge ci moom di ñëw ci ñun. Il s'est toujours incliné devant les ordres de l'autorité française. Masta mooy sunu ndigal bu xam ni ñoo ngi koy bëgg ci moom, di ko sàkku ci moom, te defaluñu ko. Mais il y a lieu de se méfier de lui comme de tous les mourides. Waaye nag nañ xam ni ànd gu mën a ànd ak ñun ak nangu gum ñu mënta nangul tamit, nañ xam ni ab murid la. Lu tax mu indi kii boobu, taxaw googu? Ndax dañu lesquels sont prêts, maanaam les mourides sont prêts à obéir aveuglément aux ordres quels qu'ils soient du Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax tubaab bi dafa jàppoon ni Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Touba, noonam la. Kon du nekkee Cheikh Ibrahima Fall mu ngi collaborer ak moom ba mu jàpp ni lim jot a jëflante ak moom yépp amul lenn lu xam ni ñoo ngi ko ci mën a rapproché. Waaye nag nañ xam ni tamit ab murit la, te murit moom fu ndigalu sëriñ bi jubee rek moom dootul xoolati xariti démbam ak seeni bëgg-bëgg. Kon loolu dafa mel ni diplomatie bi Cheikh Ibrahima Fall di doxalal ak ñoom tamit ñoo ngi koy xaaree bis fenn, waaye foofu ñu ko xaaree mësuñu koo gis. Cheikh Ibrahima Fall fexe na ba doxal diplomatie boobu ba amul benn incident bu jóge ci tubaab bi ci diggante moom ak tubaab bi. Te lépp lu xam ni doon na ko sàkku ci tubaab bi ci sëriñ bi tamit, tubaab bi mujj na ko nangul. Moo xam ñibbisig sëñ bi ci géej gi, moo xam tamit ñibbisig sëñ bi jóge Mauritanie ñëw ci biir réew mi. Kon mën nañu wax ni Cheikh Ibrahima Fall moom diplomate la woon bu xam ni maanaam mboolem école de diplomatie yi jàngale wàllu administration ak wàllu diplomatie mën nañoo jël ay cours duñ delloo ci njàng, ci dundam ak ci njàngaleem. Loolu daal mooy sunu participation ci waxtaan bi, ñoo ngi ci jéggul bu baax.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim si kàddu yu am solo yi. Waaw, loolu de xanaa mooy tekki ni kon li sëriñ bi doon wax naan murid bi mooy ki nga xamante ni moomul dara, dara moomu ko. Nga gis ni lu mu wóolante ak nit ak lu mu mënti toll, waxtu pas-pas ñëwee rek mu dàq lépp lu mën doon. Loolu nag dafa feeñoon ci doxalin maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam jëmmi man a nitu àdduna yi te yàqul dara ci ak taalibeem ak ni muy liggéeyal sëriñ bi. Kon loolu am solo la. Kon dañuy teelu sëriñ Moussa moom it ba tey rek mu dikkal ñu ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak aw askanam. Waaw, dikkal ñu si ak yaatal bu baax a baax. Kon sëñ Moussa, ñu ngi lay teewlu, bismillah.
Xam nga buuri Kajoor yi 33 yëpp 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 ci askanu Cheikh Ibra Fall lañ bokk. 33 ya yee jiitu Lat Joor. Gis nga Samba Laobé Fall la sant, te jarbaatub Lat Joor la. Lat Joor a ci sant Jóob.
Waaw, bi sëriñ bi jógee ci tukkib géej gi nag, dafa woo Cheikh Ibrahima Fall ca Daarul Manaan, laaj ko ana say soxna, mu ne ko ña nga fa. Sëriñ bi ne ko demal may leen seen baat, boo delsee ñu am lu ñuy doog a wax man ak yow. Waaw, boo delsee ma doog a am lu may wax ak yow. Nee na bi Cheikh Ibra Fall ne wëriñ wan ko gannaaw, Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall, nee Cheikh war ko, ne Cheikh Ibra geesuwaat ko, mu ne ko bismillah wéyal. Nee na mu wéy. Sëñ Tuubaa ne laaj mag ñi xam xanaa loolu jaaxal na leen, ñu ne waaw, mu ne dama doon xool ndigal li ma ko jox nan lay mel fi xolam, ndax la ma defoon ci moom laata ma dem ci géej gi dara yàq na comme déet, ndax ndigal lu toll ne mag mu am mag mu takk ñeenti soxnaam wala juróom am ak ñoom njaboot ba ak njabootam di dem ak a ñëw, nga xëy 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 ñëw ne koy demel yeewi leen ñoom ñëpp te ñëw doog a wax ak man dara. Bu la wanee gannaaw, bu dee doomu aadama dong dong joo xam ne Yàlla raxu ko kanamam moom dana fasu moom. Waaye nee na da ko ne Ibra Fall, nee na Cheikh Ibra geesu ko bañ ma ngay muuñ ba bañ yeggee ko. Nee na Cheikh Ibra biñ ko laajee mu ne ah damaa gëj a jox ndigal 8 at ma toog fii di xaar ku ma jox ndigal, gisuma kenn ku ma jox ndigal. Nee na ma yàkkamti ndigal, xiif ndigal, mar ndigal, ba xëy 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 sëñ Bamba ma jàpp ne danaan ma riigul fii. Nee na ma agsi rek mu xam li ma xiifoon defal ma ko fi saasa jox ma ndigal. Nee na moo tax ma bég bi ma ko wanee damaa yàkkamti àgg kër ga ba yeewi soxna ya. Mu dem yeewi leen ba daje jeex, mu ñëw sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana sa soxna yooyee ma la yeewi loo woon? Mu ne ko Mbàkke fàtte woon naa ne mas naa ami soxna, ba nga ma nee yeewi leen laa leen yeewi ba fàtte leen. Mu ne ko amoon nga soxna suñuy wax soxna Faat Fall Wadd? Mu ne ko waaw, soxna Faat Fall Wadd moom moo ko jural sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak Sëriñ Fallu Fall ak soxna Roqe Fall. Sëñ Tuubaa ne ko amoon nga soxna suñuy wax soxna Faat Fall Wadd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal jox ko sëñ Issa Diène sa rak sa mbokk, boo ko joxee soxna dana am solo. Fi ne soxna Faat Fall Wadd moom moo jur sëñ Fallu Fallum Seex Ibra, moo jur soxna Roqe Fallum Seex Ibra, ba noppi ñu joxaat ko sëñ Issa Diène, moo jur soxna Aminata Jenn, waaw, moo jur sëriñ, moo ko jural soxna Aminata Jenn. Yaa ngi dégg? Kon soxna Aminata Jenn moom moo doomi Cheikh Ibra Fall yi ñoo bokk benn jenn ndey, te kii Cheikh Ibra Fall ko jur, kee sëñ Issa Diène ko jur. Te sëñ Cheikh Ibra Fall la sëñ Tuubaa ne yeewi ko, mu yeewi ko, mu ne ko jox ko sëñ Issa Diène. Sëñ Mouhamadan xam nga ne fase sa soxna yeewi ko mu dem baax na, ab jàmbur ñëw takk ko, waaye yeewi sa soxna nga yeewi ñu ne la jox ko diw. Gaa yi waxuma laa soxna, waaye seen soro dong bo sëriñ bu ne la woon bàyyi ko mu dem ñu xàcc. Waaw, as coro dong kuñ leen ko bàyyi la woon ñu xàcc, sàkk ak soxna nag koo amali doom te du kenn, dañ ñeent ñëpp nga yeewi. Mu ne ko baax na. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall amoon nga soxna suñuy wax soxna Astu Silla? Mu ne ko waaw Fall, waaw Mbàkke. Mu ne ko demal jox ko ku ñuy sa mbokk ma ñuy wax Saxiir Gay. Te fekk soxna Astu Silla moom amoon naag Seex Ibra Fall Serif Asan Fall mii, Serif Asan Fall la amoon ak moom. Mu ne ko demal jox ko Saxiir Gay. Seex Ibra dem jox ko Saxiir Gay. Ibra Fall amoon nga soxna suñuy wax Faat Jóob Sayar de? Mu ne ko ah kay Fall. Mu ne ko demal jox ko sa rakk ja ñuy wax Modou Fatma Fall, sa mbokk ma ñuy wax Modou Fatma Fall. Te fekk kat Seex Ibra amoon naag soxna Faat Jóob moomu sëñ Aliou Fall Mbawar mii nga xam ne mooy bàyyi sëñ Fall Fall Mbawar, amoon naag moom sëñ Mortala Fall, ba noppi ñu jël ko jox ko sëñ Modou Fatma Fall. Mu ne ko Ibra Fall amoon nga soxna suñuy wax soxna Awa Jóob Jaxate? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko demal jox ko Saliou Fall sa rakk, Saliou Fall mi mu bokkal ndey, sëñ Saliou Fall mi mu bokkal ndey ak baay de, yeewi ko te jox ko soxna Saliou, sëñ Saliou Fall sa rakk. Fekk booba sëñ bi amoon na ci sëñ Basiru Fall mi mu tuddee sëñ Mouhamadul Bachirum sëñ Tuubaa, te moom te sëñ Basirum Sëñ Ibra Fall la ko mag, ndax sëñ Tuubaa mi dem ci géej gi dane soxna Faatuma dama mi lim ànd naag dara bu ganee jamono, bu fekkee góor nañ ko tuddee Mouhamadinil Bachir, bu fekkee jigéen nañ ko tuddee soxna Xadijatu. Nee na Sëñ Ibra dem këram, ñu ne ko am soxna Awa Jóob Jaxate am na gone, mu ne tuddee naa ko Mouhamadinil Bachir. Ñu ne ko Mouhamadou Bachir man, mu ne moom sëñ Tuubaa mi ganee ko jamono. Ñu ne ko yow sëñ Tuubaa sax ni doguwut ne góor la wala jigéen la, yow ngay dogu ba ne góor la ko tuddee. Mu ne leen da ngeen a xamut Sëriñ Bamba, Bu doon bu mën naa cee feral baa loolu, mën naa cee jàng, mat naa ci sëriñ daara di jàngale ak a feralaate baa. Dañ leen Sëñ Tuubaa buy wax lam njëkk a wax rek la Yàllay def, te dane bu dee góor moom lam njëkk a wax Yàlla du ko teggi mukk di jat di def leneen. Mu gane jamono di Mouhamadou Cheikh Amadou Bachir di góor na ko Cheikh Fall waxe. Sëñ Tuubaa newaat ko, yaa ngi dégg, ñeenti soxna ngi noonu ma joxe. Sëñ Tuubaa newaat ko am xam kon juróomi soxna la woon. Sëñ Tuubaa ne ko am ana soxna sañuy wax soxna Xadi Lo, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko demal jox ko mbokk murid ma ñuy wax Baara Sarr, ndax sa taalibeem la woon de, ta ab taalibeem. Xam nga sëriñ kilifa gu toll Cheikh Fall yeewi soxnaam di ko jox ab taalibeem ci ndigalal Sëñ Tuubaa, jox ko sa taalibe boobu, ndax ku la bëgg la te ku la gëm la. Waaye nag Baara Sarr moom doom jum am ca soxna Xadi Lo moom may naa la ko Cheikh Fall sab taalibe. Nee nañu Baara Sarr moomu ñi ko xam ñëpp xam nañ ne amul njaboot gu dutug Baay Fall, waaw, amut njaboot gu génn Baay Fall, gu génn Cheikh Fall. Xam nga lii kon dafa mel ne daa tas këram. Xam nga leen sëriñ dëgg bu la bëggee defal dafay mel ne ku la yàqal. Sëñ Musaa nga naan Imaamu Sha'rani Kamal téeréem ba Bàmba lay misaal, giñ naa ne mooy aboori jàll, xam nga nu mu ko ci waxatee, xut bu yowoon ci xarnu bi. Am nañ ko dama teewul bay na mu ko ci tegee naan kilifa dëgg bu la bëggee defaral dafay mel ne ku lay yàqal. Xam nga mag mu toll ne Cheikh Fall amee këram, sëñ bi yore juróomi soxnaam ak i doomam, sëñ Tuubaa ñëw ne ko yeewil ñëpp mu yeewi, te ñooñu ami njaboot de ak moom. Mu ne leen di mu ne mu di ko jox ndigal, jox ko diw, jox ko diw ba soxna yi jeex takk. Waaye li ko sëñ Tuubaa di defal mooy ñëw. Dama ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bi ngay ñëw ci man luñ la loola say mbokk waxoon, mu ne ma dañ ne moon doo am lu baax, doo am lu baax, soxna sax boo ko fi ñaan seete dootuñ la may, ndax war a falu buur xëy di toppi ko koo xam ne xamuñ fu mu jëm nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa ne ko danañ xam ne ànd ak man du tee am lu baax de. Fi ne ñii ma ko faseloo nii da koy jox ñu gën a garmee. Booba Lat Joor jógee na fi bàyyi fii soxna ñoo xam ne doo xam nga soxna su fi Lat Joor bàyyi. Sëñ Mouhamadan xam nga ne soxna su fi na ma Yàlla baal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal rek, président Macky Sall mii bu xooyoon faatu, Marème Faye Sall mii benn góor du ko dem takk ji, ndax jëkkëram la motaar yi daan dar. Waaju xëy ci marché Njaaréem bii di wàcc du ko takk moom. Waaw, wala Moustapha Salif Sow mi amut fitu dem naan day labati Marème Faye Sall kat. Waaw, Lat Joor nag jógee fi ay at kenn ñi mu ta takk soxnaam, ndax ab buur la woon kat, doo jabari buur moom kenn amut fitu takk ko, ndax ki da ngay jàpp ne kenn amut daraja takk ko. Sëñ Tuubaa ne ko, Sëñ Tuubaa ne Cheikh Fall yow dong nga am daraja yor leen. Mu ne ko doomi Dambel Samba yaayaa jël ko denc jox sëñ Cheikh Fall, daal di denc doomi saa danki, denc doomi Mbaar Joor Siga, te ñooñu ñëpp ay garbi la ñoom. Doomi Mbaar Joor Siga am ca soxna Faat Fall Mbaar moomu, sëñ Basiiru Mbàkke moom la jëloon, am ca sëñ Cheikh Astou Fall mel na doomi Lat Joor yi sax mu takk leen. Sëñ Musaa Ka naan fob Lalla Fall ak Penda Fall ak Gañsiri jébbal ko Cheikh Ibrahima garmi ya bari, fob saa si mbooj ak Kumba Cellamaan yi gel la war kenn dootu ci la kalamaan. Dégg nga loolu? Kon kooku Cheikh Fall da koo defaral, dafa wax ne ku nekk ci yéen bi ngay ñëw da ngaa xaaj sa jëmm, Sëñ Tuubaa ko wax, da ngaa xaaj sa jëmm, lee nga jox ko say Yàlla, lee nga jox ko say bokk, lee nga bàyyeeg sa bopp. Moom nag ba mu ñëwee lépp la boole jébbal ma, waaye defal naa ko loo xam ne taqalewu ma ko Yàlla ma ko bind, taqalewu ma ko ki bokkam, te defal naa ko lu gën boppam. Moo tax sëñ Abubakar, Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ma xamam kenn werante wu ko, Waysul xare ni kenn werante wu ko, mais mu dégg moom mi dégg na ci Uhud yonent bi foq wa dal nañ benn bañam, mu jël xeer daal di rotal bañam kanam bañu kanam yëpp, daan ndéem yonent bi lañu rotal benn bañam, genn góor Yàlla gu tekkatu bay waratoo dese benn bañ, daal di rotali bañam. Kooku Waysul xare ni te booba gisul yonent bi. Moo tax sëñ Musaa Ka ñooñu la boole ndoo ci catégorie daan ne Abubakarin Uwaysun Ibra Faalu murid yaa ngoogu roy leen mbër yu mag ya. Waaw, dane murid day roy saxaaba yi ngeen ji yónneen te fonk ndigal te gëm sëriñam ne dof ya. Abubakarin Uwaysun Ibra Faalun murid yaa ngoogu roy leen mbër yu mag ya. Waaw, loolu aslëf la ci Cheikh Fall aku gëmam aku taxawaayam. Waaw.
Ndeysaan, jërëjëfati sëñ Moustapha, kàddu yi yéeme na lool, doon na yaram, am na solo. Waaye li muy firnde rek mooy dëgg-dëgg murit saadix moo yombut, ndax mbooleem li sëriñ bi wax ci sifaatu saadix mooy jëmmi maam Cheikh Ibra Fall, loolu ci moom la daje. Waaw, kon dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall nekk moom mooy yoon wi. Bu ñu xoolee ci gëm jëm gëm sëriñ bi ba amul tànn, du sëriñ bi tànn mooy tànnam, loolu feeñ na ci biir wax ji. Kon ba tey dañuy déglu suñu Xaadim rek, moom it Mu dikkanu ba tey ci askanu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax dafa mel ni Cheikh Ibrahima Fall dafa laal ci ak maanaam ci ak nguur, laal ci ak cëriñ. Mu leeralal ñu diggante boobu, su ko defee ñu doo ko jox sëñ Moustapha ci kàddu mu mujj incha allah. Waaw kay.
Bokk gi mu bokk ci askanu bi nga xam ne dañ daan falu, mooy askanu nguur, ak bokk gi mu bokk ci meenu sëriñ, mooy ci way juróom bu jigéen njaayee ni waa njare. Loolu ñaar yooyu nekkul ñaar yu safaanoo, ñaari wanante ginnaaw, waaye dafa ñëw complété Maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm ji, daa am ñëw complété personnalité bi. Tamit li ko gën a taaral tamit mooy mu juddu tamit di am njàmbur, mu juddu njàmbur, xam ni dafa doon zone bu xam ni xeex xamuñu xeex, jàmm rek lañ xam, diplomatie lañ xam, diisoo communication lañ xam, waaye tamit yaxantu réussite économique moom lañ xam. Kon yooyu yëpp daje ci moom, dakaa def benn insaan kaamil ci wàllu àdduna, te baatin bi egseegul, baatin bi egseegul ba tey ci saayir gi laay wax, baatin gi egseegul. Ku mel noonu xam ne da ngay jàpp ni mbir yi nekk ci biiram yépp dañoo doon ay mbir yu contradictoire, waaye mu doon mbir yu xam ni dañoo ñëw ngir motalante, waaye doonul ay mbir yu xam ne dañuy wanante ginnaaw. Kon kooku du fekkee ku jàpp ab soppeem, du fekkee ab noonu soppeem di négocier ak moom ba noonu soppeem jàpp ne ab xaritam la, ba li sabab sëñ bi dellusiwaat sax ci moom la jóge, ba ci gànnaar gi tamit ci moom la jóge, ñibbi siwaat sëñ bi jële ci yéen moo ko négocier, donte dëppoo naag li sob tubaab bi ci seen politique, waaye saaye si lépp moom moo daan ko doxal, fexe ba sëriñ bi ñëwaat ci dugaat Sénégal. Kon diplomatie boobu mu am, tubaab bi wax nañ ko ci lettre bi nga xam ne moom laa lay liiral nii.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf ci leeral yi, am na solo lool. Ñu ngi santati bu wér a wér. Waaw, kon xam naa lu jiitu ngay ñëw ci loolu nga ñu bëgg a liiral rek, dañuy déglu sëñ Moustapha Saliou Sow. Sëñ Moustapha, kon dañuy tëjee ak yow rek, mooy Cheikh Ibrahima Fall wan wàccuwaay la murit war a am ci moom. Waaw, suñu ñukkeel ci maam Cheikh Ibrahima Fall, su ko defee ñu doog a jox sëñ Xaadim, doog a mën a yëkkati jotaay bi.
Cheikh Ibra Fall murit bu nekk ameen nga ko njukkal. Ni nga ko amee na njukkal mooy Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne man de dama am sa mbir denc ko ba jàpp ne kenn du ko xam. Nee na man a xenet ndeke Ibra Fall xam na fa ma ko denc. Nee na ba jàpp ne waaw lii ki ko xam, ku ko xam moom ba xam fi ma ko denc, sobu kenn àggu ci xam nees koy ñame. Nee na ma ne xenet gis Ibra Fall di jayeexu, ma xam ne ñam na ci. Nee na ma ne waaw lii moom ku ci ñam xanaa cafka geeg neexaay gi dana la doy ba nga toog fay dàqamti ko ba doo ca ñamal kenn. Nee na ma ne xëy na àdduna bépp wër ma, ndeke Ibra Fall reetaat na ko woon àdduna sépp ne leen kaay ñam. Sëñ Tuubaa mas naa dégg ko naan mennum xel, mu ne leen ana luy mennum xel, ñu ne ko borom benn bët, mu ne leen la yóbbu benn ba du fa ba beneen ba, waaw bu beneen ba demee ana luñ koy wooyee. Dégg nga loolu, luy mennum xel, ñu ne ko ko amee benn bët, mu ne leen la yóbbu benn ba da xam nga ne du fa ba beneen ba, waa la yóbbu beneen ba bu xëyee yóbbu ba ca des nag xanaa du ne ko amutum xel, xaa gumba kay am nam xel moom. Nee na ñu ne pat di ko déglu ak a dégg wolof. Sëñ kii nee na lim leen gën a déggee wolof la leen gën a xamee Yàlla. Dana wax naan kaay leen ma wax leen ko ci wolof, ci wolof lañ koy xamee. Ni ma leen gën a déggee wolof laa leen gën a, ni ma leen gën a xamee Yàlla laa leen gën a déggee wolof. Nee na ñu ne ko yow mi dara umput, ana luy mennum xel? Mu ne leen mennum xel mooy Ibra Fall, xel ma man dong lay daj. Waaw, mas nañ koo laaj bis ne ko wàccuwaay bi Cheikh Ibra Fall am ci xoli murid doon lu ko waral. Mu ne leen danaa leen ko wax, kaay leen ñu ñëw. Mu ne leen yéen ñi ko ma ci doon waxal ba yabal la ba yabal la bët saal ci bët saalum gii, joxoñ la ne la jaaral nii, da ngay génn kër gi jaari ca buntu ba ba noppi, waaye sax ndofe du la may jaar ci sang bi, da ngay génn ba noppi doog a xalaat fan la sëriñ bi joxoñoon ba may yebal. Cheikh Ibra Fall nag bu may wax ak moom ba yebal ko fii ma joxoñ sama baaraam bi, lu fa mënti nekk fa lay tey jëmm ji faalewut la fa ne. Waaw, fi ne Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa tudd na ko ci xasida yi: wajaahu fi fulkihi lmashhuni muridahu ayafatan mamhuni wa waddaa al murida summa rajaa ilal jazirati bi xalbin wajaa. Loolu nee nañ Cheikh Ibra Fall la. Nee na dikkal na ma ci sama gaal gi, muridahu sama murid ba, ayafatan mamhuni, maanaam cam su xol ba naqari ci dem gi may dem.
Waaw daal murida mu tàggali ko murid ba nag su ma rajaa ilal jasirat après mu dellu ca jasira ba muy Ndar bi xal bin wajaa, ànd ak xol bu naqari. Da ngay dem gisaat Sëñ Tuubaa naan xultu wa jaa samanu sixaari wa samanu sixaari wal kibaari. Loolu Cheikh Rafal la sëñ bi waxal. Sëñ Tuubaa daa nekk ci géej gi, tubaab yi dañuy am ay boy yoo xam ne dañuy entraîné ba toll na leen neex, xasaw xunn nag di leen yenul seeni bagage. Tubaab bi gis ne Sëñ Tuubaa di jang-jangee gaalam gi, nee na tubaab bi yërëm ko ci ne ko téema laa wutal ci gone yi ñu lay jàppale say bagage. Sëriñ bi nee na ma gàntal dem ba yàgg ma ne ko bismillah nañ ñëw ma xool. Nee na gone gi ñëw yëkkatil ma sa yëkkati kees gi def xaside gi, nee na xasaw gi xasaw ma xam ne xetam gi yëlut ak xaside yi, nee na ma ne ko toppal demal mu dem. Ma nee na ma daal di gedd ba ma daal di bàyyi. Nee na jamono yooyu it ma yëg ne sama yaram manqué na vitamine, sama yaram manqué na vitamine. Nee na ma jël aw ma fa ndawal waaye ma jël sardine yooyu mooy mu pat yooyu ñu def jën yi, nee na ma jëfandikoo ci. Bi ma jëfandikoo ba noppi ne xetu jën gi jàpp sama loxo yi, waaye jëfandikoo naa lu ne raxasu ngir gindi xet gi ci man sama jëmm ngir xetu jën gi. Nee na lu ne def naa ko. Bi ma jàppee ne set na nag ba toog yëkkati sama xalima di tagg yenent bi, laa dégg kaddu ko sama ne ma wa minhum allazina yuuzuna nabi, am na ci yéen ñuy lor yenent bi di ko junjox xetu jën gi ci loxo yi. Nee na sëñ bi nee na ma tuub delluwaat ci Yàlla, daal di gën a raxasu, daal di jaayanteeg Yàlla ne ba may faatu dootuma lekkati jën, dootuma lekkati jën. Te nee na yëg ne manqué na vitamine ko taxoon a lekk jën, dootul lekkati jën te xamul kañ la ñibbisi ci zahir sa. Nee na gis nga, xam nga jaayante na ay ponkal yu ko doon liggéeyal, jaayante na mbocoro ci jën yu ndaw yooyee, waaye fay gaa ngi ñëw. Jamono yooyee Cheikh Ibra Fall daa di day jël ay xar ak i nag di ko rayloo Amadou Ndiaye maa bee ñenn ñeneen nañ Alaaji ma ak Alaaji Malik da koy miswilu jël ay bërigo yett ko ci daal di koy encastré di ko yebal Sëñ Tuubaa ci géej ga. Am ponkalum Baay Faal mu Sëñ Ibra Fall yebal ne ko boo demee toog fa di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ñëw, biñ ñëwee Sëñ Tuubaa xool ko daal di gis ponkal mi toog, wax ko xamal ko ne ko Sëñ Ibra Fall ma yebal ne ma bu ma dellusiwaat naa fi toog di la liggéeyal. Sëñ Tuubaa ne xultu wa jaa samanu sixaar yi, nee naa nag njëg ñëw na de, booy yi ma doon liggéeyal noonu, booy yu ndaw yooyu doon ma liggéeyal laa dàq, laa jaayante na duñ ma liggéeyalati, Yàlla andil ma ponkal mu ko ëpp mu may liggéeyal. Jaa samanu sixaar yi de, njëgu ndaw lu ndaw gone yu ndaw yooyu di liggéeyalaate ba ma ko jaayee njëg la dikkal na ma muy ponkal bi ma Cheikh Ibra Fall yebal. Wa samanu sixaari, sixaar gu njaareel gi nit gu njëkk gi nit la, mooy liggéeykat yooyu xasaw Sëñ Tuubaa gedd leen, ak njëg li mooy Yàlla fayee ko kee ko Cheikh Ibra Fall yebalal. Samanu sixaari gii mooy jën yu ndaw yooyu mu jaayante ne dootu ko lekk, njëg gi mooy lan? Ngande xar yooyu Cheikh Ibra Fall rey lu misu ko andil ko ko. Xultu wa jaa samanu sixaari wa samanu sixaari wal kibaari. Waaw, loolu bokk na ci wàccuwaayam. Waaw, am na ci loolu ma doon wax sànq ci wàllu soxna yooyu, am na koo xam ne daa ñëw ci sëriñ bi ne ko Mbàkke ba nga ma seexalee danga ma yebal sama këram, ci yoon bi laa tàmbalee gis la xol ma fos ba may àgg, tàqalikoo wut ak man, tàqalikoo wut ak man, tàqalikoo wut ak man ba ma jël soxna diw, soxna diw ba ma ko yeewee ba tey gisatuma la xol ma fos. Nee na sëñ bi na dënn ba yàgg ne ko xanaa da nga denc kenn ci ceddo yi. Waaw, mu ne ko ah kay soxna diwa. Sëñ Tuubaa ne ko yeewi ko, mu yeewi ko ba xëy daje jeex. Sëñ Tuubaa ane laajte soxna sëñ indi, Sëñ Tuubaa may ko Cheikh Ibra Fall. Kooka nag loola naqari ko lool, mu ñëw ci sëriñ bi di wax waxi ne koy jàmbat. Sëriñ bi tàng ci kawam lool ne ko dama bëgg ngeen xam ne Cheikh Ibra Fall mi li ko jig jigu leen, Cheikh Ibra Fall mi sànni naa ko ci pays bi Yàlla foo xam ne bu fa xabar ñu kon ba ilaa yawmi din du laal suuf, waxuma laa nag ñu koy laq la xol mahfuus. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, ci foofu nga daaneel sa kàddu muy la am solo. Kon santaat nañ la bu baax a baax, di la santaat ci turu mbooleem borom xam-xam yi nekk daara Nourou Darayni. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Kon ñu jox Sëñ Xaadim mu leer la ñu rapport boobu nga xam ni tubaab yi def nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall lu jiitu ñuy tëj jotaay bi. Ñu ngi santaat mbokk yi topp jotaay bi yëpp, di leen joxaat wàccuwaay bu baax a baax baax. Jërë ngeen jëf.
Fi may duggee ci ay waxam ak jàngat bi nga xam ne war nañ koo jàngat ci suñ jamono ji, modernité bi, moom ci boppam moo njëkk a xam enjeu yi nga xam ne ay waxam am na ko. Ndax wax na ni yaaram du ngeen doonoon ay yaaram, maanaam du ngeen doonoon ay arab, wala doo leen doo amoon civilisation de l'écriture, bañ a am civilisation de l'oralité, Lu ma wax di ngeen ko bind ndax jamono dina ko soxla. Kon foofu di nga fa xam ni kon jot na, jot na, ndax jamono ji ñu toll nii crise bi nekk soxla nañ ndimbal. Li Imaamul Xasaali wax ni ku gaynde di dàq warta xam ba xam ki koy xeetali noonam la wala soppeem la. Rawatina nag ñi nga xam ne nag suñuy soppe lañ, masuñoo bëgg lenn lu dul suñu texe, seeni wax ba xam ne jamono dina ko soxla, jamono ji lañ ko gën a soxla. Kon nag maanaam ay waxam war nañ koo bind ci ay këyit, sëgg ci jàngat ko ak ay veeru jamono ji, ay veeru jamono ji, génération bu ñëw jàngat ko ak say veer. Loolu daal xam naa ci gàttal daal ay waxam moom lépp ay njariñ la, te loo ci gis di nga ci fekk baatin, waaye tamit di nga ci fekk saayir su doy sëkk, soo xam ni mbooleem xalaatkat yi nga xam ni moraliste yeeg philosophe yu mag yi ñuy jàngat, yi ñuy jàng ci université yi, lu demee ci xalaatu Seera Faal da koy tënk ci wax ju gàtt ju xam ni day tënk mbooleem ñoom lañ bindoon ci ay téere, di ko jéem a leeral te du masa leer.
Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf Cheikh Moustapha, santaal nañ leen bu baax a baax a baax, santaal nañ leen ci turu mboolem daara ji. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Li fi génn ko teewlu dina xam ni xam-xam képp la, waaye ko teewlu di nga xam ni Maam Cheikh Ibrahima Fall dëgg-dëgg mooy royukaay yi. Ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. Murit yëpp war a jàng Maam Cheikh Ibrahima Fall, jéem a dox doxinam, xam ni moom képp lañu war a jëriñu Serigne Touba. Ndax kat ku ne xam na ne bi mu ñëwee biir kër Serigne Touba la Sëñ Moussa Ka doon wax naan fooreem jure yi sa ja sant saaw naan ko Ibra Fall dellul ginnaaw jàngil murit du ay pexe. Mu soobu far ba jiitu leen, Bàmba ni kii ëpp na leen, leeram gu réy gi war na leen fu mu tollu xol bay nux nuxi. Moo fa xewal sëqal kawar, moo fa xewal nuyoo du raam, moo fa tee ñu moo tee ñu wuyati ndaam, daaw fa bay du rux ruxi. Yéen loo liggéey fanaane root, gaa yi nelaw ba naan xuréet, ba ginnaaw naan kur kuréet, moo fa xewal daawul doxi. Kon mbokk yi, kii mooy Cheikh Ibrahima Fall. Gëm-gëm gëmoon Sëriñ Tuubaa umpul kenn. Sëñ Samba yi sama sang bi day nettali wax ni ba Cheikh Ibrahima Fall daa toog ci kanamu Sëriñ Tuubaa, am ñaari mag ñu jàppante. Sëriñ bi ni kenn ki: yow de yaa tooñ, jugal jéggul sa morom, sa morom mii. Kooku de dig digal nee na Cheikh Ibrahima Fall daa daanu xalangu, ñu tuub nañ ko de Mbàkke, tuub nañ ko de Mbàkke, tuub nañ ko de Mbàkke. Nga xam ni jëm bi toog ci kanamu Sëriñ Tuubaa mu digal kenn muy dig digal, donc loolu day métti Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu woon nañ leen ko indi spécial Maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee ñu wàcc fi jotaay bi, borom xam-xam yaa ngi ci daara ji, ñu sëñ Isbu Caam ak mboolem borom xam-xam yi ñu teew leen ci commentaire rek di ci aju. Waaye ñi ngi santaal suñu ñaari borom xam-xam yi ñu sekkaloon jotaay bi. Am na nu mbégte lu kawe kawe, barke borom Tuubaa. Ba tey ki ñu àndaloon mooy Serigne Khadim Diagne du historien ak Serigne Moustapha di doomu Serigne Saliou Sow, moom mel na mu baax bi ngeen xam. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barke borom Tuubaa. Kon ñi ngi santaat sëñ Mor ak mbooleem ñu doon teewlu jotaay bi, ñaan suñu borom defal ñu tawfeex, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Tuubaa.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.